Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Del bës like bi te nga abonné. Yow mi abonné wut, du la wàññi dara, ndax loolu mooy dooleel kër gi, Ngaabu Xam-Xam TV. Kum wa rahmatullah jamaalul aqbar al xalam. Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ndokkeel. Sëriñ Cuun, maa ngi lay siyaare. Sopp na bi, maa ngi lay nuyu, di la siyaare, di leen ndokkeel. Di siyaare Sëñ Abo, maa ngi koy siyaare bu baax. Di siyaare Sëñ Xaadim. Sëñ Xaadim, maa ngi lay siyaare, maa ngi lay gis noonu, maa ngi lay siyaare. Di siyaare Sëñ Mohamed Sey. Sëñ Mohamed Sey moom daf may faj groupe bi moom. Sëñ Mohamed Faye, Sëñ Mohamed Sey daf may faj. Mu ne borom xorom xaram xaram xarax. Yow Sëñ Mohamed Sey mooy di siyaare mboolem ci biir kër gi, bàyyiwuma kenn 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 kenn. Sëñ Moussa Jaxate, maa ngi lay siyaare de. Di siyaare Sëñ Mohamed Fadal Darame, borom Nit Info, maa ngi koy siyaare bu baax moom it. Di siyaare gaa yu baax yëpp rek, gaa yu baax yëpp rek. Doom Palestine, maa ngi lay siyaare. Yow doom Palestine, yow da ngay sàkket, waaye yow gis naa nit ñi taxawoo, amul problème. Waa xam naa li ma bëgg a wax moom bari na lool ba jéggi dayoo, ndax fan yii yëpp maa ngi dégg gaa yu bari di wax, gaa yu bari di wax. Xawoon na tab ja nag am ci yu ma newoon te mënu ma ko woon booleeg di vocal, moo tax dama mujjoon fare woo doon déglu rek. Ndax fan yii moom ba ci waxtaan yi ma daan def ak yëpp xawoon na jàpp, moo tax mënu ma woon di tàbbi. Waaye mbokk yi, doomi aadama fi mu waroog ñeneen ñi mooy xel. Doomi aadama xel la waroo ak mboolem baaxi may. Yàlla suñu borom nag saa yu wax borom xel yi lay waxal. Yàlla suñu borom saa yuy wax borom xel yi lay waxal. Guerre bi it waxoon naa ko, damay dellusiwaat di ko wax, bëri na propagande, te propagande bépp it du ci côté Iran. Propagande bi ci côté ñan la? Côté ñi nga xam ne mooy Occident yi, ñoom ñoo nekk di def propagande. Ndax Iran lépp lu dal ci seen kaw rek, lu mu metti metti, wax nañ ko. Ñii nag lu dal ci seen kaw nëbbu nañ ko. Ñu bëri nag dañoo jàpp ne Iran dafa yambare, Iran dafa ñàkk guerre bi. Am na ñoo xam ne ñoom loolu lañ leen di gëmloo. Booy déglu Occident yi, loolu lañ lay gëmloo. Waaye nag nit boo jëfandikoo sa xel nag, def ay analyse yoo xam ne danga koo jëfandikoo ci sa xel, di nga xam ne Iran ba tey mooy contrôler guerre bi. Te lañ waxoon ñoom, man loolu laa gëm, nee nañ buñ bëggee mu jeex rek dana jeex. Beneen ba ca tegu nag, ñu ñëw def rek ay analyse yoo xam ne ñun ñëpp lu ñuy teg suñu bët la, lu ñuy teg suñu bët la. Loolu mooy Iran, Amérique dafa ñëw attaqué ko, ànd ko ak Israël. Liñ gëmloo nit ñi nag mooy ci la leen Iran defoon moom la ñu walbati ko tey, njëkk ko ci jaaree ko foofu, muy caméra de surveillance. Loolu lañ teg sunu loxo rek, ngir gëm naa ne pour mën a protéger ñenn ñoo xam ne it ñu ngi ci biir Iran di def ay tajasus. Loolu lañ ci jublu, ndax Iran ni ko Israël amee biir Iran, noonu la ko Iran amee biir Israël ak ci yeneen réew yi, ak ci yeneen réew yi. Ndax su ma juumut, yaakaar naa Émirats am na ay quelques personnes, deux personnes yoo xam ne jàpp nañ leen ci di leen tuumaal lu mel noonu, te nee nañ Iran lañ fa newoon. Kon loolu réew yëpp ñooy defandoo loolu. Réew mu ci nekk am nga bis sa secret boo xam ne ña ngi koy jox, te loolu du doon lu jaar ensemble, du doon lu jaar feneen. Ña ngi koy jox, di leen ko jox, la nga leen ci jublu financement yooyu noonu mooy financement tajassus. Ñi lay defal tajassus nga mën di leen ci financer. Te tajassus dafa doon risque boo xam ne chaque jour yow nit ki koy def, sa vie mi ngi ci danger, ndax saa yu la jàppee moom mooy faatu nga, amul sax ndigal ma dem te ñëw. Moo tax ñiy def tajassus moyen yu doy sëkk lañ leen di jox ci bépp fànn, ndax loolu mooy ñoŋal seen dund, ñu mën a stable, bañ a am benn jafe-jafe. Kon loolu lu ma ci doon tàbbalaale la. Léegi nag bu dee ci jëmmi guerre bi, ñu del si fi ñu ci newoon. Iran, Amérique dafa ñëw woo ko ci négociation comme bu njëkk ba dem demee woon, ndax ñoom ay warkat lañ. Ñu dem ci table négociation, ñoom ñu nas lañu nas di balballu ne bu déggoo amut danañ frappé Iran. Laataa ñuy tàmbali, ñoom Liñ doon gëmloo nit ñi di ko wax mooy ñoom buñ jugee bi yoon mursid bi la ñu visé, te buñ ko visé, buñ ko faatee rek mooy ñun atteindre nañ suñu objectif. Kon la ñu bëggoon dana am. Nañ lañ koy defee mooy buñ ko xasee ba maanaam jàpp nañ ne lii daal jaan la, jaan ji boo xasee ba ne tëppit bopp ba rek mooy jaan ji fa lay yem. Te loolu ñoom seeni analyse foofu la leen yóbbu, ñoom waa Israël foofu la leen yóbbu. Israël nag dañu am funtee Trump muy ci dossier bii nga xam ne moom lañ ne woon bëcc ci taabal ji, xuuxal ko ñu bëree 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 bëri ci réewu golfe yeeg Amérique ak ba ci ñi nga xam ne ñooy borom daraja yi ne ci biir Amérique. Nañ ne leen tëj teg ko ci taabal ji, xoja leen ci ba luñ leen sant ñu def ko. Waaye xam nañ ne bi ñu song Iran buñ ci duggee duñ ci génn ko ngeen, ndax mboolem seen experts yi nga xam ne ñoo ne ci arme bi li ñu wax leer na, buñ ci dugg, buñ ci duggee du baax te mën nañ cee des. Bi ñu wootee waxtaan waxtaan ay yoon ba woote benn réunion secret boo xam ne biñ ko wootee ñu bëri ci membre congrès bi teew nañ fa. Ba ñu kiyee it ñenn nag ki nga xam ne bokk na ci ñi jiite Pentagone la mu teg ci loxo Trump mooy guerre bi buñ ci dugg, ndax dugg gi gënut, ndax fam leen mën a yóbbu bari na te mën nañ cee bañ a am ndam. Bu dee nag liñ la wax convaincre na la nga bañ cee dugg, bu la convaincre nga yaay sunu kilifa boo ñu digalee dana def. Noonu lañ demee, ñu dugg ci ne bëreet def ay frappe yu métti ci samedi ji, éliminé Ali Khamenei. Yàlla dogal ñoom ñu soobu ci frappe yi nga xam ne amal nañ ko, ñun ñëpp ci teg sunu bët. Man nag ay fee nag laay wax fii mu ne nii, ay fee frappe yi nga xam ne am na, ñun ñëpp ci teg sunu bët. Ñoom dañoo ñu xamal ne faat nañ guide suprême bi. Yàlla sunu borom dogal ñu ne ci Iran bi muy def ñoom américains yi, même Trump moom moo waxal boppam ci réponse boo xam ne Iran répondre na ko. Biñ ko am avant ñuy dem ci guerre bi, Iran xamaloon na ko ne bis bu ngeen defee nangam dinaa def nangam. Ñoom jàppoon nañ ne Iran lii mu wax capable ko, te loolu ñoom dañoo desee xam mooy nit ki di nga ko gis ba noppi mel na yow jàngoo mbooram. Moo tax tey jii nii ndeysaan kii jiite premier ministre Espagne bi wax na wax ju am solo, wax ju ama am solo ci wax ne Trump na nga dem xeñtuwaat mboor, maanaam cosaan muy histoire yi amoon. Trump nan dem gëstu jiwaat histoire yooyu noonu. Kon xam ne moom espagnol yi ñoom ñu am cosaan lañ, waaw, ñoog Perse yi, te Perse yi duñu tricher, duñu tricher. Loolu ku leen xam seen histoire boobu ba léegi xam ne ñoom duñu tricher. Ñu sóobu ci loolu, ñu def liñ def, ñoom it ñu def li ñu def, mooy bombardement yu tar, ciblé nag ay réew, Qatar, Bahreïn, ciblé fi nga xam ne mooy Arabie Saoudite, base bi nekk Ordon, yooyu yëpp ak Iraq ak Koweït, yooyu yëpp ñu ciblé leen, bombardé leen, ba ci Arabie Saoudite, ñoom ñëpp ñu ciblé leen, bombardé leen. Loolu dafa jamajloo ñi nga xam ne ñooy waa Pentagone, dafa jamajloo ki nga xam ne mooy Trump. Te boobu it Iran loolu la leen waxoon, bis bu ngeen ciblé kilifa gi moom dana leen woon bu ngeen frappé lu mu néew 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 danañ def lii, mboolem seen intérêt yi danañ ko yàq. Ñu ne mu ne nag am maa nag bu dee ne kilifa gi ngeen ciblé nag moom bu boobaa yéen lu ñu ciblé da ngeen ciblé lu ko fa wax. Kon Iran la ñu waxoon ñoom ña ngi ci taxaw, ci lañ frappé frappe yoo xam ne ci histoire adduna bi lii mi ngi doog am, à part guerre bi nga xam ne jullit ñi doon nañ ko xeex ak yéefar yi, waaw. Kon loolu ci histoire jamono Seydina Omar laa ko gisoon, Seydina Ababacar, Seydina Omar, à part jamono boobu mi ngi man maa ngi koy doog a gisaat ci histoire àdduna. Iran front bi mu ubbi nii, bu dee guerre mondiale sax nii mu demee woon demee wuñ. Iran huit pays yëpp nga ubbi fa li nga xam ne mooy front, ubbeendoo leen nag, waxuma nag ubbi fii tëj fii dem tijjiwaat fële, déedéet, ubbeendoo leen na ci wala ku ci xam leneen nit nga wax ma.
Waaye man Sëñ Mbàkke Lo, man lii maa ngi koy doog a gis ci histoire. Beneen ba ca tegu, fépp foo xam ne dem na fa, frappé na fa, def fa loo xam ne ñëpp jamaj nan, ñu jàpp ne ca la yem nag, mu attaqué nag seen port d'avion bi. Amérique di ko nëbb. Kon xanaa foofu lay fen tàmbale. Kii yow li nga ko def da koo nangu, reconnaître ko, wane ko ne sama kilifa gi kat def nañ ko nangam ak nangam, joxe xibaar bi ba ci yeneen kilifa yi. Bi attaque bi amee, ñuy wër gisagun, ci lañ wax ne am nañ ay quelques personnes yoo xam ne perte nañ ko, waaw, ci kilifa yi. Biñ demee ba gis ne kii faat na, ñu reconnaître ne faat nañ ko, nangu ko. Nangu googu ñu ko nangu, loolu courage la, ndax ab jullit du fen. Mais ñoom biñ leen defee lii, ñoom dañ koo nëbb, lànk ne duñ ko wane. Fekk jamono bii daanaka dara du ci umpe. Frappe boobu nga xam ne moom la ñëpp doon nëbb, frappe bi tey bëri na ñoo xam ne tey lañ jot ci vidéo yi. Waaw, Abraham Lincoln boobu, ñu ci bëri frappam yi ko Iran attaqué, tey lañ ciy doog a jot ci vidéo yi, ñu ci bëri. Te bi ma ko waxee fii, ñu bëri dañ ko weddi woon, ma ne leen Iran frappé na ko, ndax man ab jullit laa, te man damaa gëm ne ab jullit warta fen, ab jullit warta fen. Iran frappé na ko Abraham Lincoln. Frappe boobu bi mu amee, ci ngeen gis Iran def déclaration ne frappé na ñeenti missile balistique ci port avion kii boobu noonu Amérique bi. Américains yi lan leen def? Dañ ko weddi ne loolu amut. 2 heures de temps lañ ci teg, moom Trump moo def déclaration ne ñoom it frappé nañ benn bateau bu Amérique, benn bateau bu Iran, frappé nañ benn bateau bu Iran. Iran continue di batti seen yeneen bateau yi nga xam ne ñoo ko doon dimbale Iran. Yu ci bëri Iran da ko attaqué, yu bëri da ko attaqué, yàq leen. Ci la Amérique nag doog a tàmbali di wax naan léegi sun cible yi bokk na ci mooy wàllu navire de guerre yu Iran yi, ndax jàppoon nañ ne Iran amul capacité ngir def loolu. Ba noppi nag continuer di frappe biir Israël, frappe yu tar. Ñii ñëw bëgg a pénétrer jawwam ji, mu daaneel ay quelques avions ci moom, ci ñoom. Léegi Amérique tamit, ni Iran amee ay missiles yoo xam ne intercepté ko woo yombul, moom it noonu la amee ay kiyam yoo xam ne dafa garaaw pour nga intercepté ko yombut. Léegi ngir dofloo li nga xam ne mooy système bu Iran bi, moo tax ñoom ñu mujjoon di yóbbu ay drone, ndax gis nañ ne ñi ngi dugal ay avion, ñuy daaneel avion yi. Kon léegi nañuy jëf, alhamdulilah, maa ngi jégalu, nañuy jëfandikoo ay drone, te drone yi ñuy dugal yëpp ñu ngi koy daaneel, ndax kuy daaneel avion du bàyyi drone. Biñ gisee ne mi ngi daaneel drone yi, di daaneel avion yi, ñoom nag ñu gis ne kon ban moo gën a doon lu garaaw mooy B2 bi. Ci lañ tàmbali di jël nag B2 boobu di ci def bombardement, mooy bombardement yi métti yi ngeen gis ni B2 bi moo koy def. Gars yi danañ ko détecté, mais fa muy yegg ci kaw moo jafe, moo jafe ngir nga mën koo kii. Te wax nañ sax ne am na ci boo xam ne touché nañ ko. Ginnaaw bi nag am na ñu naan boobu du dëgg, iya la. Waaye nag man comme que wax nañ ko rek, man damay mën a jàpp loolu. B2 bi, comme que wax nañ ne daaneel nañ ci benn rek, man damay jàpp loolu. Ndax li tax ñoom it ñu koy weddi, di ko bañ, di ko bëgg yóbbu ci yéen yi, mooy buñ xamee ne loolu lu wér la, marché bi dana daanu, comme ni ñu daaneel woon Rafale yi France yi, ni ñu daaneel marché ni mu meloon te melatu ni ci guerru Pakistan bi, noonu lay demee. Ndax lépp calcul la. Guerre bi continue nag, ñoom it ñuy bombardé. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi bombardé ci biir Iran, bombardement yi métti, mais Iran yi li muy def Tel Aviv. Léegi ñu ne guerre bi dem na ni mu war a demee. Nga gis fu mel ne Xatar, liñ wax ci ne ay nekk na fa ci ay radar ak ay système de défense ni mu toll, nga xam ne da nga naan sax fii kon moo gën a fawxa ñëpp. Ba ci bi nga xam ne moom 1 milliard de dollars lay jar, Iran bombardé ko, yàq ko, paralysé lépp, paralysé loolu lépp. Iran moo ko def. Ñu bëgg na réew moomu dafa néew doole, te loolu mu def lépp nag ci doole boppam nag la sukkandiku. Mboolem fu mu dóoru missile, fu missile am ne missile ba fa dem, moom moo ko liggéey.
Te ñaari réew nag la jàkkaarloo di xeex ak ñoom. Te nee na ñaari réew, boo demee ci classement bi, dañ lay wax ne la Amérique moo jël P, ne la Israël moo jël septième, ne la Iran ma ngi ca 14e ya jàpp ak 17e ya. Da ngeen di xool ci gam-gam la ci yooyu noonu. Te ñu ne nag réew mii nii it teewul moom 40 ans embargo, 40 ans jàpp 47 ans mën naa ne, yoo xam ne yëpp dañ koo tëj, mënut a jëflanteeg ñan ñu dut ay ñenn ñu néew a néew ci yenn bi. Ration nga xool réew mi nga xam ne nee nañ la mooy top mondial, réew mi ñu ne la 40 ans jàpp 47 ans yoo xam ne maanaam yëpp dañ ko embargo, mu mën a dem ba toll fii nii, mën a jàkkaarloog puissance yi nii di résister. Loolu rek ab joxañ la ci borom xel nag laay wax, borom xel yi nag laay waxal. Léegi loolu lépp xew, muy toog fi mu toog ci biirum réewam di bombarder ci mbooleem Moyen-Orient bi. Beneen ba ca teg mu continuer di bombarder fi nga xam ne mooy biir Israël, di leen war nu dara jarut. Ñu ne déetawaay mu ciblé ki nga xam ne mooy kilifa ga ñoom fa ñuy nekk, fa ñuy defee réunion, mu bombardé ko. Ñii jox ñu ne def nañ nangam, ñun ñu nangu leen. Kii ne bombardé naa barab sàngam, rey naa diw, ñu ne loolu amut. Te ba mu ne rey naa kooko ba léegi it, kenn ku ne xam ne nit ki sorte yam daan génn defatu ko. Te ci biir groupe yi, muy groupe yi nga xam ne man dañ ciy ne, bu dee groupe Jamaalul Axbaar al Xaalam wala Alhimma wala yeneen groupe yi, am na ci ñoo xam ne da ngay xam ne ñii ay pro américain lañ, da ngay xam ne ñii pro américain lañ, dañuy propagande. Bu ñuy dugal sax duñ dugal lu dul information boo xam ne day gën a favorable ci côté Amérique. Te bëri na ci information yoo xam ne bu ni muy amee fii ni lay amee fii. Bëri bëgg nag bëgg a sol ñëpp ci ne ay pro iranien lañ, nangam nangam. Dégg mbir mi demeewul noonu, mbir mi demeewul noonu. Kon dafa am loo xam ne ci terrain bi la, boo tegee sa bët di xool da nga gis li ngay gis. Iran dafa taxaw di résister ci kanamu Amérique ak Israël ak ñi nga xam ne ñoo ne ci suuf di leen jàppale te nangu ñoo fes ca kaw. Iran tamit noonu la ko amee. Russie mi ngi koy jàppale 100%, Chine mi ngi koy jàppale 100%, mais nag lépp nag du direct, mais indirect la. Bu dee ñi nga xam ne dañoo génn carrément jàppale Iran fes ci, mooy muxaawama yi la, Hezbollah ak ñi nga xam ne ñoo nekk Iraq. Te ñooñu lan moo tax loolu am? Mooy dañoo attaqué seen kilifa, ñuy répondre ngir bëgg a fayu faat gi ñu faat seen kilifa. Moo waral tey lii am. Te xam nañ ne ñoom am na loo xam ne Iran yàgg na di préparer lii depuis 40 ans. Iran mi ngi préparer guerre bi, ndax xam na ne yàgg-yàgg dana jëm ci guerre. Te it maam loo xam ne dama ko ciy dolliwaat, ñu bàyyi ko xel. Ñii nga xam ne ñooy israéliens yi, seen borom xam-xam yi yàgg nañ leen wax ne leen seen nguur gi du am 80 at, te seen nguur gi buy far bokk na ci ña koy faraale, mooy Perse yi danañ ci bokk. Buñ ko faruti danañ bokk ci ña koy fare. Te bu ngeen moytuwut, Perse yi danañ mujjee daanal seen nguur. Léegi nag xamtukat yooyu noonu nañ defoon ci jamono yonent Yàlla Moussa, def ko ci yonent yu bëri. Loolu moo dal Netanyahu mi, moo tax mu bëgg a anticiper ngir bëgg a jéem a freiner Iran. Kon bala ñoo yegg foofu, te nit ki la ngay jéem a freiner nag, bu dee àpp ba dafa jot, kenn mënta tee nga daanu. Te Israël ci daanu la jëm. Bërki démb ba nii may am na ñaari vidéo yoo xam ne maa ngi ko am ci seen plan yi nga xam ne tegoon nañ ko ci ni ñuy def ba mën a def seen Israël Kubra googu ñu bëgg. Vidéo yooyu yoroon naa ko, niñ ko planifié ñoom ba def ko ci seeni kii, ba ni nga xam ne doole jin war a jëfandikoo ci wàllu armement ak avion ci kaw ak ci suuf, lépp boole terrestre boole aérien ngir mën koo équiper. Vidéo boobu xam naa suma kii danaa ko jéem a dugal incha allah.
Macha Allah, say analyse am na solo, macha Allah, macha Allah. Wax nga dëgg de, ay pro américain de ngi ci groupe bi, wax nga dëgg de.
Dina ñaanal jàmm ak tawfiq. Si ndaw si akama koo fan non Russie ay bopp lañ yor wallaay. Ndaw si nii Maria Zakharova mi ak Sergei Lavrov, te sëñ bi ñooñu beneen affaire lañ wallahi. Maanaam affaires étrangères, maanaam ñett ñi dañoo yéeme. Ñii li tax Poutine teg leen fii xam na ko dem. Ministre affaires étrangères buy Russie Sergei Lavrov mi, déggal Maria Zakharova mi ak beneen waa ji borom karaw gu weex gi, man mënumaa tëb tëb sax wax turam. Non, beneen affaire lañ wax dëgg Yàlla, macha Allah. Mais kii lii mu wax moom dafa liir Yow sëñ Fall, li ma doon wax nii rek daanaka moom nga ñëw nag résumé ko benn yoon ci kii. Ñii dañuy liir, gis nañ li xew, xam nañ li xew. Xam nga ne yow koo xam ne yow yaa attaqué guerre, ba noppi yow contrôlé woo guerre bi, di jéem a wane ne yaa contrôlé. Fii mu ne ñoom xamul fu ñuy teg seen tànk. Dañoo dem ba gis nga comme loolu mu wax noonu ne frappe boobu ñu def ci frappe nucléaire bu Iran bi boobu, dañoo gëlëm. Biñ déclaré ne rey nañ Netanyahu, dañoo gëlëm, xamatuñ fu ñuy taxaw. Loolu biñ koy def dañoo gëlëm, xamatuñ, dañoo patiner, dañoo maanaam dañoo trembler complètement. Loolu lépp dafa wane seeni faay. Wallaay du caaxaan, Américains yi contrôlé wuñ guerre bi, contrôlé wuñ ko. Fii mu ne Iran ci boppam moo koy contrôlé. Mais nag Yàlla baax na, nañ dolli ñaani rek. Daa bëgg a ñëw pour wax ci rek ci tënk bu gàtt rek, ndax yee yëpp lu ma doon yu ma doon bëgg wax la noonu rek. Mais fi ma bëgg a ñëw carrément nii rek wax ci muy Iran du ñu gone kenn. Iran ku jàppee ne guerre bi dañ koo perte, yow xamoo li xew, yëgoo li xew, da ngaa daanu ci propagande Occident yi. Iran dafa fët Amérique, fët Israël. Guerre nag boo jàkkaarloog ñoo xam dañ ne ñooy puissance mondiale lañ, mënoo di pénétrer seenum réew nu mu la neexee, bëgg na yow duñ pénétrer sam réew, loolu c'est impossible, mënul ne. Russie gi nekk ak Ukraine, Ukraine day pénétrer léeg-léeg biir Russie dóor fa, te moo ne Russie am na système défense, mais Iran gi am na système défense. Te ñaata yoon ngeen gis système défense yi di daaneel ay drone, di daaneel avion? Ñu bëgg na système défense boobu nangam. Mais li ci am te am nag mooy Israël dafa am fu mu téye ñenn ci kilifa yi Amérique yi. Ndax bu dee ci wàllu guerre bi ni muy demee, na ngeen bàyyi xel ne Amérique mooy réew mi ëpp ay satellite ci àdduna bi. Amérique am na daanaka lu jege 1500 et quelques satellite am na ko ci jaww ji. Satellite bu ne ak la muy jëfandikoo, bokkut ak satellite yi nga xam ne ñoom dañ koo jagleel spécial seen armement yi, seen arme yi. Russie ñëw am lu mat, waa Amérique daanaka jege na 2000, 2000 yi tuutee ko manqué booy xool. Am na it nag ñu ne ëpp na ko daanaka, lim yor ci satellite xaw naa jege 5000, xaw naa jege 5000. Waaye li wér te wér mooy Amérique am na lu jege 2000 satellite. Bu dee Russie moom it am na 1500 satellite. Bu dee Chine am na quatre, am na 900, maanaam 1000 yu manqué deux xawma yu manqué trois. Moom Chine yooyu la am. Beneen ba ca tegu, ñii kenn ku ci nekk yor sa GPS boo xam ne moom ngay doxee. Amérique am, Russie am, Chine am, kenn ku ne ak ba nga am. Iran dañ fee dem fële, Chine di ci jaayale marché am, jox ko, jàppale ko ci lu bari, di ko jox cible yi. Amérique yi noonu la jëfandikoo ay satellite am, comme ni ngeen gis guerre Ukraine bi Russie mel, nga xam ne yu ci bëri satellite moo koy capturer. Même Amérique it satellite am yooyu la jëfandikoo pour di mën a pénétrer li nga xam ne mooy territoire Iran. Kon puissance yu xeex lañ. Loolu muy pénétrer nag munta ñàkk ci guerre, munta ñàkk ci guerre. Léegi nag nga gis ñoo xam ne dañuy gis ne ñi ngi bombardé ci biir Iran, ñi ngi bombardé Tehran ak Asfahan ak côté pegg Asfahan yooyu noonu rek. Kon maanaam Iran amul doole wala Amérique jawwam ji léegi, Iran jawwam ji dafa mel ne teme, fu ko neex la Amérique di jaar. Non, jamais de la vie, demeewul noonu de. Ñuy wax loolu lépp dañuy propagande, mais demeewul noonu. Beneen ba tamit am na ko mën a dégg muy wax ne ba ci géej gi maanaam daanaka Amérique labal na gaali Iran yëpp. Loolu moom c'est faux, amut. Yenn ti message yooyu ñuy véhiculer propagande la. Américains yi koy waxee dañuy propagande, ndaxte dañoo attaqué seen bateau bi, def ci lu dara jarut ñu koy nëbbu. Américains yi dañ koy nëbbu. Guerre bi li ci xew, bu ko Américains yi xamee danañ wàcce Trump, dañ koy wàcce, dañ ko koy nëbb te yàgg yàgg dana am. Ni ñu doon nëbb ci guerru Irak bi la fa dee, di ko nëbb ci guerru Afghanistan bi la fa dee, te yëpp mujjee naa feeñ. Noonu la ñuy nëbbi li nga xam ne moom la Iran wax. Te Iran dafa rey lu bëree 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 bëri ci doomi américain yi, te ñoom dem nañ ba xam ne Iran dafa rey lu bëri. Netanyahu mii ñuy wax, man ba tey man dama gëm ne Iran da koo éliminé, ndax loolu moo tax Trump moom moo waxal boppam ne ñii nii man mii sama bopp bi lañ soxla. Comme que jàppoon na ne Iran xalaatul loolu, comme que gis nañ ne ñoom ciblé nañ Netanyahu, kon léegi à part Netanyahu moom moo ci des. Moo tax bi muy wax loolu sax dafa tiit. Te dafa am wax yoo xam ne bu jibee, dafa am saaru communication xam ne boo yàggee di suivre li xew ci guerre yi, su jibee rek da nga xam ndax yow lii lan moo xew. Te Trump moo waxal boppam loolu. Nga gis Bi frappe boobu nga xam ne Iranien yi def nañ ko biir Israël, di wax ne bëri na lu ma 10 ci ñi nga xam ne ñoo planifié woon. Dañ ne 10 personnes yi nga xam ne ñoom ñoo planifié woon dee Ayatollah Ali Khamenei. Kan moo ci jiitu woon? Netanyahu moo ci jiitu. Ñu ne éliminer leen leen. Bi loolu amee, Trump def déclaration, wax waxam jooju mu wax ne ñii sama bopp bii lañ soxla, nekkoon ci tukki dëpp. Kon loolu yow miy siifur di xam, da ngay bàyyi xel ne kon lii am na lu xew lees waxut. Te loola ba mu amee ci nga daal di gis Israël mel na ku patiné, jékki-jékki rek ñu ne déetawaay rek, mu jékki-jékki rek attaqué Hezbollah, tàmbalee bombardé foofu. Booba kan la doon tànte? Ñi ngi doon tànte Naïm Qassem, ndax ñoom ñoo ko wax ne moom lañ doon tànte ngir bëgg koo éliminer, ndax jàpp ne xëy na buñ ko defee danañ jéem a fay. Ci lañ gis Amérique ak Israël ñoom it gën a taral seeni bombardement, ba waa Iran génn ñoom ñëpp ci kii di gis, nga gis seen défense aérien bi ni mu doon, ni nga xam ne noonu la doon intercepté. Ñoom ñëpp di wax allahu akbar, allahu akbar ci bis boobu noonu. Ñu continuer maanaam seen frappe yi ñu doon def continuer. Ci la waa ji nag moom it waññat bi ku waat continuer waat di frappé waat fi nga xam ne mooy Bahreïn ak frappé waat fi nga xam ne mooy Koweït ak Qatar, nga xam ne yooyu ñooy ñi gën a sibir ci attaques yi. Ñoom biñ demee ba gëlëm nag, xamatuñ fi ñuy teg seen tànk, ñu tàmbali def ay sabotage ci biir Arabie Saoudite ak ci yenn di attaqué yenn consulat yi, bëgg koo giiñ ñi nga xam ne ñooy Iran naan ñoo bombardé foofu, te loolu amul. Ñu ne déeta waaye ñu xool Oman bi nga xam ne moom mook Iran dañoo jàppante ay xarit lan, te Oman dafa neutre, ñu attaqué foofa ngir bëgg na leen Iran moo leen attaqué. Iran génne na ñun loolu defuñu ko te loolu amul, te muy dëgg. Ñu demaat ba ci biir, ñu jàpp ay biir Arabie Saoudite, ñu jàpp fa ñoo xam ne ci waa Mossad la ñuy liggéey, te ñoom dañ doon waaj a def ay attentat ci biir Arabie Saoudite ngir bëgg koo jiñ Iran. Ba ci fi nga xam ne mooy am na beneen consulat boo xam ne it attaqué nañ ko, Iran ne du moom. Nga xam ne kon man dama leen di gëm, ndax man gëm naa ne ab jullit du feñ, te chaque jour ñoom lu ñuy def dañ naan ñoom, lu dul ñoom dañ naan du ñoom. Léegi ngëlëmte loolu am, nga gisaat Amérique daal di wax ne ñoom kon léegi Moyen-Orient bi, rawatina fi nga xam ne mooy Hormuz, ñoom ñoo koy contrôler. Te ba tey jii gisoo leen benn bateau bu fa jaar, bateau bu fa jaar waa Iran bombardé ko. Waaw, bu fekkoon ñoom ñoo ko contrôler, ndax Iran dana fa mën a bombardé dara? Ñu ne ñoom bombardé nañ mboolem navire Iran yi, te teewut ba tey jii ñoom seeni navire ñemewu faa jaar. Ba tey jii ñoom amul benn navire boo xam ne jaar na fa, bu fa jaar ñu bombardé ko. Ñu daal di génnewaat defaat communiqué, ñoom waa per ñoom ñi nga xam ne mooy waa Golfe yi, def communication ne Amérique daf leen a seetaan dem jàppale Israël. Te ñëpp gis nañ biir Israël la fa Iran di def. Te ñoom ñu mujj génnaat daan ne mboolem lance missile yi yàq nañ ko. Dëgg la nag, bëri na, am na yuñ ci yàq, am na yuñ ci yàq, mais nag lañ ci yàq nag bëriwut lool, mais ñoom dañ ne yàq nañ lépp. Iran jël beneen stratégie, ndax Iran guerre bi Iran da koo préparé, da koo yàgg a waajal. Gis ngeen tey jii nii bombardement yi nga xam ne yu ci bëri Iran def na ko, fan la missile yi jógee? Dañ jékki-jékki rek gis missile bu pulle ci suuf si rek tëb. Ñoom ñu ne yàq nañ mbooleem lance missile yi nga xam ne Iran mi ngi ko doon def. Léegi bi ñu demee ba jamaj, xamatul nu ñuy def. Netanyahu bi guerre bi tàmbalee, avant ñuy def attaque boobu ci moom, ñaata yoon la génn wax carrément ne def ay communiqué ne yéen waa Iran, ñun def nañ li ñu war a def, léegi yéen a ci des, génn leen. Ñoom ñu gis ne kii day jéem a def kii, ñu bañ ko bañ depuis bañ déclaré foofu noonu def fa yooyu ñu fa doon def, ba tey déggaatoo leen Netanyahu nam doon génne di wax naan yéen peuple Iran def leen nii, ñun ñoo leen nii, boobu ba léegi amaatut. Kon loolu kuy boromam xel da nga ci war a xalaat, bàyyi xel ndax lii yaa quelque chose, lan moo xew. Netanyahu bi guerre bi tàmbalee dafa continuer di wax, di wax, di wax, di wax, te depuis Iran ne rey nañ Netanyahu, Siin ne rey nañ Netanyahu, génn ba mu daal génn amatut. Kon loolu ku yorum xel di xalaat da nga cee war di xalaat, di bàyyi xel propagande. Te encore bi frappe boobu amee, ñaata kii ngay gis, nu ma ko mën a waxee, ci waa Croix-Rouge ñu génn jëm foofu noonu ngir jéem a xool li xew foofu. Ak bi loolu amee, ñaata yoon nga gis mu mel ne ñoom dañoo patiné, nañ doon xeex sax dañ ko mujj soppi ci seenu xeexin. Yooyu yëpp boo dee boromam xel da nga cee war di xalaat, di ko bàyyi xel. Léegi ñu ne léegi Iran néewal nañ ko doole. Iran moom ba tey jii demagut ci kenn sàkk ndimbal, néewagut kenn kaay jàpp ci, néewagut kenn dimbale ma. Waaye ñaata yoon la Trump génn ne Européens yi da ngeen cee war a dugg?
Loolu doyatu ko, mu jël avion dikk biir Europe, dem France, wax ak Angleterre, wax ak Allemagne, ñooñu ñëpp ngir bëgg ne dañoo bëgg ñu jàpp ci. Wax ak France, France nee na yee dana indi kéem. Bañ demaate ba Russie ne leen bu ngeen ci duggee ma dugg ci. Ñu ne déeta waaye ñu gis Russie déployé yenn ti armam jëm si ci Moyen-Orient bi, ñoom it ñu daal di xaw a delloo avance. Ñu continuer dem tuuti, Trump loolu doytu ko, mu del mu ñëw biir Europe ngir wax ak ñoom. Ñu ne déeta waaye mu wax Espagne, Espagne na ko man mayuma la loolu, d'accorduma ko. Turquie na man d'accorduma loolu. Muy tëg ko Espagne, te Espagne ñoom fa ñu taxaw ba tey jii nii, déclaration bi nga xam ne moom la seen premier ministre bi def, macha Allah. Loolu it bokk na ci li tax ñu bari tàmbaliwaat di yoxal, di delloo avance ci dugg gi ñu bëggoon a dugg ci li nga xam ne mooy guerre bi. Te sax ñoom dugguñ ci direct nii ñuy gis, waaye indirect ñi ci biir. Kon loolu lépp ay mbir la yoo xam ne dafa mat a bàyyi xel. Ñu ne déetawaay Iran gën a ñoqali baasu Angleterre bi nga xam ne Amérique da koo jëfandikoo, mu bombardé foofu ba ñooñu di wax ne ñoom it kon danañ mujjee xool daan nan la ñuy taxawee ak am Angleterre. Amérique daal di defaat déclaration ne léegi jawwi Iran ji ñoo koy contrôler, yàq nañ mboolem lance missile Iran, léegi amatul benn lance missile. Kon léegi moom dootul benn pour mu sànni benn missile mu génn terrain wala mu génn biir Iran rek, naa wax génn biir Iran dem Israël dootul yomb, dootul am. Man it maay contrôler li nga xam ne mooy jaww ji. Nga ne ñu toog tuuti, Iran ne bombardé na benn, waxaan ne am na beneen navire boo xam ne Amérique ko moom, Iran ne bombardé na ko. Ñu ne loolu amut, far ñu gis avion bi daan woon ñu génne pilote yi. Looloo tax Amérique reconnaître, mais dañ ne woon loolu amut. Te Iran bi mu ne def naa nangam, dañ ne amut, ñu génne pilote yi, ñu gis pilote yi doog a tàmbali di reconnaître na ñetti avion la. Kon léegi ndax ñaari nit ñi buñ la tegalee, gan kàddu nga war a gëm? Kii lim la wax boo doxeetu teg sa bët, kii lim la wax soo xoolee xam ne lii du dëgg. Léegi Amérique ne léegi ñoom ñoo Iran mi ngi néew doole, mi ngi tàmbalee néew kattan. Léegi Iran moom ñaanul ndimbal kenn, Amérique wër di ñaan ndimbal ngir bëgg gaa yi jàpp ci. Kon kan moo ci kan boo dee boromam xel léegi kan moo war a sonn? Ki sonn kay moo war a ñaan ndimbal, waaye ki sonnul moom du ñaan ndimbal, ndax day gën a bëgg rek di dóor fi muy dóor. Ñaata yoon Amérique fu ne jaar na fa ngir bëgg guerre bi jeex, fu ne dugg na fa ngir bëgg ñooñu dox ci tànk càmm ngir guerre bi mën a jeex. Iran ñoom ñoo ne saa yu bëggee mu jeex dana jeex. Kon loolu day wane ne kii contrôler guerre mooy wax ne bu ma bëggee mu jeex mu jeex, su ma bëgg mu jeex du jeex. Fu mën a jaar ngir woote ngir bëgg ñu wallu leen, Iran fatt bunt yooyu. Mujj gi ñoom ñëpp ñu génn devant public muy di wax ne Iran ñi ngi tànte saa su ne ngir bëgg jot leen, waaye kenn mënut a fexe ba am leen fenn, kenn mënut a fexe ba am leen fenn ngir mën a am négociation ci ñoom. Biñ demee ba sonn ci wax ji, xam nga la ñuy wax, ki waroon a def négociation yi yéen a ko rey. Ñoom loolu lañ mujjee teg ci loxo Trump. Trump na xam ne gasana américains yi ci lañ xam ne iranien yii dañoo déterminé wu te ñii dëpp leen dootul yomb. Moo tax ñoom ñu ñi ci bëri ci congrès bi nag daan ne jot na kon nag ñu jéem a woote benn ñu woote ngir fexe nuñ wàññi doole Trump mi, ndax bala lu ko may dara ñu dugal ci musiba. Far Yàlla dogal na tey jii nii ñun ñëpp jot nañ ci xibaar bi ne congrès bi lañ doon woote jàll na 52-48. Kon yaakaar naa ñun ñoo ngi siifur liy xew, di boroomi xel nag di xalaat di jëfandikoo la ñu kii. Occident yi ci bëri façon message véhiculé bu ne, propagande bu ne def nañ ko. Man mii tey jii nii ci bëccëg am na message yu bëri yu ma doon envoyé, dañ ko benn mënu cee jàll, benn jàllut, benn jàllut, ndax ñoom liñ bëgg mooy contrôler lépp. Te léegi ku ne gis na Meta ni ñuy contrôler WhatsApp, mais am na ci loo xam ne mënuñu ko, mais am na ci ñu ñuy ciblé ñoo xam ne dañ leen di ciblé complètement. Man damaa xamoon ne ci bëccëg sama numéro dañ ko ciblé ba lu ci bëri damay vocal, vocal bi du dem. Bi ma demee ba ay boori 4 heures ci ngoon noonu ci laay doog a mën a vocal, mu vocal bi doog a dem. Te loolu lépp propagande la. Dem propagande mënut a weesu fii mu ne nii. CNN ñëpp xam nañ ne seen bu rëy la bu mag. CNN seen journaliste yi newoon biir Israël di couvrir liy xew muy événement bi, dañoo mujj nangu seen matériel yëpp ne leen kenn du ko fi caméra. Léegi ñoom liñ bëgg mu génn mooy génn, liñ bëgg mu génn du génn, lu dul yi nga xam ne maanaam satellite yi ñoo koy jël. Kon dèjà ay wax bu defee nopp ya koy déglu war a nite, te ak dëgg du romb noppi dem ci tànk.
Mbokk yi, jamono bii laa leen di wax, Israël ak Amérique, Iran da leen a fët fët yu metti, te looloy dëgg. Moo tax waa ji fu ne dugg na fa ngir bëgg ndimbal. Dëgg la nag, munoo di guerre ak nit, gone gu tuuti sax boo ko doon dóor, bu yàggee mu màtt la. Waaw, kon nag rawatina koo xam ne dañ ne puissance mondiale la, nga koy dóor muy dóor. Te guerre it lenn moo ci nekk, ay puissance moom bu ñuy dóor mooy dóoral ma dóor la, dóoral ma dóor. Waaw, te ñoom ñi ngi dóor ci biir Iran, Iran yi ma ngay dóor fa mu war a dóor. Biñ demee nag ba xam ne léegi nag gis nañ ne bu dee ci domaine yëpp Iran fatt na fépp, lan lañ mujjee def? Léegi nañ fexe kon léegi jox Kurdi yi ngànnaay, ñoom ñu attaqué, jéem a def terroriste ci biir réew ma. Iran répondre waat leen, ndax ñoom dañoo mën a guerre, xam ne ñu guerre. Dañ leen répondre, xam leen bis bu ngeen defee loolu, Dimona la ñuy bombardé, te buñ ko defee moom mooy foofu moom ñëppay faatu moom yàlla. Te Iran noonu mu leen ko waxee nag, bis buñ ko ñu ngi koy jéem a tenter, noonu la koy defee. Moo tax biñ njëkkee préciser loolu, wax ko avant guerre bi la Iran xool ñen njëkkoon doon entraîner ngir bëgg leen a joxe ngànnaay, ñu bombardé ñooñu. Biñ nekkaatee di entraîner ñenn fañ nekk di entraîner, fa la leen Iran fekk bombardé leen ñoom ñëpp. Ñu insister, Iran ne leen bu lii amee lee laay def. Ñu xam ne waa ji caaxaanul. Moo tax fii mu ne nii tey seen wot bi dañ koo baral, ndax liñ bëgg mu gaaw jàll, ndax lu ko may Trump dana def loolu, te bu ko defee mooy ñi danañ escanté. Kon nag nañu xipp suñuy bët di xool, di xool li xew ci terrain bi, te moytu propagande. Wax naa ko fa ni yépp ne guerre bi bëri na propagande, te propagande bi ñu koy def ñenn dong la, ñenn dong la. Ñooñu mooy ñan? Mooy Occident yi. Ñoom ñoo def ay propagande yu méttee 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 ngir rek contre Iran, te propagande yooyu noonu jàllut. Beneen ba ci tegu, Iran biñ tàmbalee def communiqué di wax bés bu set li ñuy def, ci ngeen doog a gisaat Pentagone ñoom it, ñoom daa mel ne dañoo topp ci ginnaaw Iran di leen lu ñu wax rek, buñ noppee ñu jéem a xool leneen luñ tegaat ñoom it. Kon ngeen xam ne Iran ñu nosu lañ. Biñ tàmbalee di def ci guerre bi, bis sàngam def nañ lii, def nañ lii, def nañ lii, def nañ lii. Suñ daaneelee, buñ toogee diir bu gàtt, ngeen dégg Pentagone tamit génn daan ne ñoo contrôlé fii, ñoo def lii, ñoo def lii, ñoo def laa, ngir rek li waa Iran di wax ñu mën koo suul ba seen doomi réew di mën a xam li xew. Abraham Lincoln bi dañ ko doon nëbbu. Fii mu ne nag vidéo yi nag fii te ne yëpp génn na nag. Xam naa ne ki ko caméra moom, bis buñ ko xamee dañ koy faat moom, ndax daf leen a weer. Ku munta sécurité sa bopp nag, mënoo sécurité keneen. Loolu moom bu guerre bi jàllee, waa golfe bi danañ ci jàngate lu bëree bëree bëri. Ku munta sécurité te luñ daan wax Abraham Lincoln kenn mënu cee yot, dafa am nii, dafa am naa système défense bi nii, système défense bi naa. Iran def na ca la muy def. Kon na ngeen bàyyi xel ne système défense 100%, na ma ko waxoon laay del di ko wax, kenn amu ko. Réew moo ci man di jàkkaarloo di guerre, da ngay dóor ñu lay dóor, dana am yu jàll, dana am yu jàllut. Fenn dong nga mën a jàkkaarloo loo dóor bu jàll, mooy li am ci diggante Liban ak Palestine, ndax ñoom amun benn défense aérienne, amuñu ko, bokkut ak bu Iran bi. Saa yuñ ko defee da nga dégg ñu ne daaneel nañ ñenn ñi. Kon loolu dafay mat a bàyyi xel. Xam naa moo ko toppee wax ji dana gën a gudd, waaye daal na ngeen bàyyi xel ne propagande gi dafa bëri lool, waaye américains yi lii ñuy wax dara du ci dëgg, ndax bu doonoon li ñuy wax dëgg la. Beneen ba ci tegu, fi leen Yàlla weere, Iran ne rey na lu jege maanaam 500 militaires yoo xam ne moom génn nañ ci service bi, moom dootuñ def service. Ñu bëgg na nangam, nee nañ yow ñaata fan tey la cinquième jour bi, samedi, dimanche, altine, talaata, àllarba ci tey di cinquième jour. Yow nga tàmbali ne da ngay war a def recruter, te nee nga yow yaa gañe, yow li nga rey kenn defagu ko, yow reyalul la juróom benn kii la na reyal, nga ne da ngay def ay recrutement. Sëñ bi, nañ yor, nañu jëfandikoo suñu xel yi. Maa ngi jéglu bu baax, wasalaam.